Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Déglu leen bu baax, dafa amoon ay militaires invalides yu génnoon tey pour manifester wu, mais dañ leen a sànni lacrymogène ba mënatuñu nooyi. Léegi nag état du Sénégal bi ñu leen doon jël pour yóbbu leen mission, dara dalu leen, ñoo ngi seeni ay cër, mais bi ñu ñibbisee mission la ñuy invalide, ñi ñàkk ci ay seen cër, ñi ami ci ay feebar, même pour gënd seen ay médicaments sax mënuñu ko, même pour ñu fay leen sax mënuñu ko. Yéen FDS, yéen la ñuy waxal. Lii rek war na leen doy misaal. État àndul ak kenn, farul ak kenn, lijjantiwul ak kenn, seen bopp rek lañ lijjanti. Mais puisque yéen da ngeen woyadi ba ngeen di mettre en mal avec seen population, ngeen di tirer bal, ngeen di rey, mais incha Allah Yàlla dinañu àtte ak yéen. Te képp koo xamante ne mës nga fi rey wala mës nga fi dóor wala mës nga fi saaga, wallaahi incha Allah dinañ la àtte fii ba pare Yàlla àtte la. Li ñaawal ci ab réew, nga jël nit ki normal, mu dem amee gaañu gaañu, ñibbi si, nga ne doo ko faj. Mais lii baax na, parce que Sénégal mooy réew boo xamante ne tant que dara dalu la, tant que dara dalu la, doo génn. Léegi nii la, nii la, wasalaam.